Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu 31 ci weeru mars bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, soo moytuwulee dina bëri ay puce téléphone yoo xam ne dinañu ko dagg, ndax ñi nga xam ne ñooy waa ARTP ñoom nag ay matukaay la ñu jël. Nee nañu ñi nga xam ne ñoo abonné ci Orange, moo xam Expresso, moo xam Yes, moo xam Promobile, maanaam booleem ñi nga xamante ni yor nañu ay puce téléphone ak foo ko mën di yor, 31 ci weeru mars boo ko identifié wul danañu ko dagg, maanaam boo ci deful sa tur ak sa sant. Ndax nag nee nañu la tax ñu def ko lu jëm ci wàllum sécurité publique, maanaam kaaraangi réew mi, ak lu jëm ci wàllum aar ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko jëfandikoo. Ndax ñi nga xam ne ñooy waa ARTP ñoom dañoo gis ne ci biir réew mi di Sénégal bëri na ñoo xam ne yor nañu ay puce téléphone yoo xam ne nekkul ci seen tur. Dañoo bëgg nag kenn ku nekk puce ba nga yor mu nekk ci sa tur. Lu may loolee 31 ci weeru mars danañu ko dagg. Yéen kay gi de Le Quotidien ñu xëy fekk fa ñoom Khalifa Ababacar Sall, Front de la défense pour la République. Ñoom nag nee nañu d'accord ñu benn yoon ci lu jëm ci interprétation loi amnistie bi nga xam ne waa Pastef dañu ko bëgg abrogé, def ko pàcc ak pàcc. Ñoom d'accord ñu si. Ñoom Khalifa Ababacar Sall nee nañu tamit situation politique réew mi ak situation économique bu réew mi war nañu ko waxtaane, ndax fa mu jëm baaxu la. Ñoom Khalifa Ababacar Sall nee nañu bunduxataale gi nga xam ne moom la ñuy bunduxaal opposition bi, loole dañoo bëgg mu dakk. Ñoom Khalifa li ñu bëgg mooy concertation politique boo xam ne maanaam bu yaatu lay doon. Ñoom nag sàkku nañu ci gouvernement bi ngir ñu yombal njëg yi ñi nga xam ne ñooy askan wi. Nee nañu tamit lu jëm ci wàllum dàq gi nga xam ne ma ngi melu tulleeg màlle bëgg nañ mu dakk. Ñoom Khalifa jamono ji nag li ñuy woote am mobilisation boo xam ne maanaam bu rëy lay doon ngir nag ñu sàmm li nga xam ne mooy sunu démocratie, ndax ñoom dañoo gis ne réew mi fa mu jëm baaxul. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Lat Diop mi nga xam ne moom la ñu fi dénkoon LONASE ay jamono, te jamono ji mu nekk ci biir kaso bi, ñi nga xam ne nag ñooy ay avocat ñoom jaaxle nañ jamono ji ci lu jëm ci wàllu wér gi yaramama. Ñoom sax sàkku nañu ci pôle judiciaire financier bi ngir nag mu daal di wut am médecin boo xam ne dina càmbara lu jëm ci wàllu wér gi yaramu Lat Diop. Yéen kay gi di Source mu mel ni Mansour Faye ba léegi xol bi neexul. Moom Mansour Faye yëkkati na ay kàddu, daan nay wax ne moom du ab workat, maanaam moom du sàcc, nee na tamit moom du ab fenkat. Moom Mansour Faye nee na ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, ni nga xam ne moom la ñu doon opposé, maanaam di wax loo xam ne méngoowul ak dëgg, ba pare di yàq der ak ba pare di manipuler askan wi. Mansour Faye nee na loolee mënuñu see yor am réew. Wax na tamit ne lépp préparé na ko, maanaam waaj na lépp. Ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi nee na lu leen saf nañu ko def. Yéen kay gi di Vox Populi, moom Mansour Faye daan nay wax ne yàggatul dara lu jëm ci wàllum courant bi, lu jëm ci wàllum gaz bi ak lu jëm ci wàllum carburant bi dina yokk. Réew mi quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy farandooy Farba Ngom yi ak farandooy Tahirou Sarr yi nga xam ne ñoo bëggoon a amal ab doxum ñaxtu ca Oréfondé dañu leen ko mujjee tere. Yéen kay gi Délibération xëy duñu xibaar naan ñu am na 11 ci question yoo xam ne Guy Marius Sagna bind na ko gouvernement bu Sénégal. Ca question yooyee am na ci ay question yoo xam ne ñeel na docteur Alioune Ibnou Talib Diouf mi nga xam ne moom la ñu nommé ci weeru juillet 2024 bi nga xam ne moom la ñu génn ci boppu Agence sénégalaise de la réglementation pharmaceutique. Guy Marius Sagna daan nay wax ne docteur Alioune Ibnou Talib Diouf mi nga xam ne moom la ñu tabbu ngir nag mu daal di réguler lépp loo xam ne jëm na ci wàllum pharmacie, moom ci boppam amoon na ay daan, ay sanctions disciplinaires yoo xam ne gàlloon nañu ko ci ndoddam ay jamono ci lu jëm ci wàllum trafic de médicaments. En tout cas bëri na ay les waxul yoo xam ne jamono ji nag gàll nañu ko ci ndodd lu njiitul Agence sénégalaise de la réglementation pharmaceutique. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu ndax jotul ñu def ab enquête ci consulat bu Sénégal bi nga xam ne moo nekk ci diwaanu Milan, ndax ñoo nga fay wax am mafia bu doy waar boo xam ne jëm na ci wàllum passeport, ndax nee nañu am na Gambien boo xam ne am na fa passeport sénégalais ci 1 million boo xam ne joxe na ko. Bu ñu sukkandikoo ci ab député, ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk lépp loo xam ne jëm na ci wàllum affaires étrangères, jamono ji nag maanaam sàkku nañu ubbi ci enquête. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naa ñu deux roues yi, maanaam moto cag-cag yi nga xam ne sàkku nañu ci ñoom ngir ñu wut ay këyit, app bi ñu leen appaloon, app boobee nag niki démb la jeexa. Ñi nga xam ne ñoo yor deux roues nekk ci diwaanu Kaolack, ñoom la ñuy sàkku mooy prolongation, maanaam ñu yokkal leen. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien may yokk ba diwaanu Rufisque, foofee commissariat bu Rufisque dafa am ñaari trafiquant de drogue yoo xam ne dañu ko daal di signalé. Ñi nga xam ne ñooy ko waa commissariat bi nag, ginnaaw bi ñu yebalee seeni élément ci quai de pêche bi, bi ñu demee nag trafiquant yi xam nañu ne jamono ji maanaam ma ngay cóol, kenn ki dafa daw dugg ci biir géej gi. Yéen kay gi nee na nag fa la ñu ko fenk, mbankaañ ko, génne ko géej gi. Ñoom ñaar ñëpp teg nañu leen loxo.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.